Ñu ngi lay siyaar bu baax, di bég lool ci sa laaj bi, di sant tam mbokk yu baax yi nga xam ni sëñ Ahmed Khalifa Niass ci kàddu yi, sant tam Idrissa Diop, ñoom ñëpp ci kàddu yu rafet yi ñu dugal ci jataay bi. Laaj boobu nga laaj, laaj bu am solo la. Wax naa bu yàggul sax ci conférence, nee naa loolu xanaa war na maa jël gàtt gàtt bisu lu mu di ci waxtaan loolu rek, waaye dama ciy tënk ci wàllu mbindu sëñ Touba. Xam nga 7 tonnes 500 sax la ñuy wax, waaye moom waxalul boppam 7 tonnes 500. Moom waxul loolu. Moom dañ li ma bind kenn mënu ko calculer. Lu ñu mënta peser nag, kon waruñoo wax 7 tonnes 500. Tubaab yi ci boppam, feuille blanche yi nga xam ne gi na ràññeeku nañu sëñ Touba daan na ko jëfandikoo, te nu fekk ko njaareem ci ay feuille blanche yu mu daan jël di ko bindee, lañ ñu dépôt bi mu doon amee feuille, dem nañu ba yëg ni loola mu bind rek jëmee ko ci yanant bi mat na 7 tonnes 500. Kon moom dépassé na 7 tonnes 500, ndax dafa wax ci xalimaam moom sëñ Touba ne: minal xadimi ilal mahdumi misaanu laa yantahi ajruhu kaylun wa misaanu. Dafa wax ni dina jóge ci man Cheikhul Xadim jëm ci yanant bi may liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam, ay bind yoo xam ni amul benn nattukaay bu ko mën a natt, amul benn balance bu ko attan, amul fu ñu ko mën a xaymaa ba xam ni nii la toll. Li ma ciy indi firnde, bu ñu delloo ci téere bu ñuy wax Irwa u Nadim min asbi hubbil xadim ba sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu taala anhu, mag la bu sëriñ Tuubaa yaral boppam, gërëm ko, muy boroom xam-xam di ko maandu sa jege sëñ bi, moo bind téere boobu tudd noonu Irwa u Nadim. Mooy firi nandalal, nandal. Nandal mooy jox nit mu naan ba mandi. Nandal ki ma toog di naanaaleeg moom. Nadim loolu lay firi ci arab, moom la tubaab di wax un commensal, koo toog ngeen bokk table. Mu ni nag téere bi maa ngi ko tuddee Irwa u Nadim min asbi hubbil xadim. Asbu mooy ndox mu neex saf-sap bay tem-temi, moom laa jël ci sopp sëñ Tuubaa di ko nandal képp ko nangu ngir mu dolli la sa cofeel ci sëriñ bi. Ci téere boobu dafa wax ni am na jënn julli suba, sëriñ bi yéex a julli si, te benn yoon lañ ko constaté ba mag ñi am ñu taxawal xaaruñu ko. Bi mu ñëwee mu laajte, ñu ne ko ñenn ñu julli nañu dem, ñenn ñi doon la xaar. Mu ne yéen ñëpp a ngi ci dëgg. Daal ni fi ma jóge tey ngir julli si tey, bu ko gëleem doon dox 70 at du àgg. Kon loola génn na ci lu ñuy wax mbiru zahir. Fa ma jóge tey pour julli si suba fii, bu ko gëleem doon dox 70 at du agsi. Falaa bàyyi ko tey ñëw, te dara yóbbu ma woon foofa lu dul Yàlla sama boroom moo yebal malaayka yi, Jibril ci la bokk, ni nañ ñëw dajale bind yi ma bindoon jëme ko ci moom, yóbbul ko ko ca arsam ba. Ñu koy jël, ma leen di jàppale, ñu koy yóbbu di ko roñ. Looloo ma téye ba tey jii ngeen julli may door agsi. Kon kooku mbindam kenn mënu ko calculer. Bu ñu xoolee ci nattukaay yi ñuy bindee, wax naa la ni ñi gën a am fan wu gudd, fan wu gudd mooy dund lu mat 80 ans wala 100 ans ci bind, am xel mu dal, ndax bind day laaj nga am tranquillité d'esprit toog, day laaj nga am havre de paix foo xam ne dafay wéet, kenn du la déranger, ngay xalaat, dafay laaj nga jël matuwaay yépp di bind. Ñiñ ci naw naw ci àdduna ba mu jeex ak ci mboolem les langues étrangères, ñiñ ci naw ba leen ciy takkal ay raaya. Gis ngeen lu ñuy wax prix Nobel de la littérature, nga xam ne ñu ngi ko commencé en 1901 avec Sully Prudhomme, ñu njëkk ko ko jox. Ñuy dem ba nit ku ñuul ci africain, ki ñu ko ci njëkk a jox mooy Wole Soyinka, ñu jox ko ko ci atu 1986 bi mu bindee Le Lion et la Perle, door ko jox Naguib Mahfouz en 88, jox ko Nadine Gordimer bu Afrique du Sud 91, ba ci Toni Morrison bu États-Unis en 1993. Raaye bi ñuy takkal bindkat yi, muy raaye bu mag, ñu daje ni diw moo fi ëpp lu mu bind, bindam gën a profond. Yooya raaya laa wax, ña ko dajale woon ñépp boo leen boolee depuis 1900 ba fii jamono toll, la ñu bind lépp boo ko sëfoon, la Sëriñ Tuubaa bindee Jolof képp da leen di wat. Te ñee ñuy wax ci bind, muy ci làmmeñu arab, muy ci làmmeñu espagnol, muy ci làmmeñu anglais, réew mu ne am na ku ñu gën a naw ci bind. Tey boo demee fu mel ni Inde, dañ lay wax Jiddu Krishnamurti moo leen gën a yéem ci bind. Nga dem tey fu mel ni Argentine, ñun la Jorge Luis Borges moo leen gën a yéem ci bind. Nga dem fu mel ni Mexique, ñun la Marquez moo nu jaaxal. Nga dem fu mel ni Chili, ñun la Pablo Neruda. Nga dem fu mel ni Espagne, ñu ni Valle Inclán wala Azorín wala Antonio Machado wala Federico Garcia Lorca. Nga dem fu mel ni tey Italie, ñu lay wax ñoom Umberto Eco, ñu mel noonu. Nga dem Allemagne, ñu indi la Eco, ñu indi la Goethe. Nga dem Angleterre, ñu indi la William Shakespeare. Nga dem France, ñu indi Victor Hugo wala ku mel ni Lamartine. Nga dem Russie, ñu indi ko mel ni Dostoïevski wala ku mel ni Tolstoy.
Réew moo dem ba ci réewi arab, imam Saafi radiyallahu anhu, ñoom ñépp boo boolee seen bind, Sëñ Tuubaa wat leen. Loolu nag war nañu xalaat kon ni moom bindam miracle la. Moo tax mu wax ni karaamati xattu yaddi, samay karaama bu leen ma waxal géej gi, ba ma koy def jaamu Yàllaa tax ma defal ko Yàlla ci kaw géej gi, jarta waxtaane. Bu leen may waxal gaynde ga, ba ma koy def wane ni rek ni jaam bu Yàlla sàkk mënta dox sama digganteeg liggéey Yàlla. Bu leen ma waxal fuur ba, bu leen ma waxal dégg nga pax ma, yooyu yépp du sama miracle. Ñu ne ko luy sa miracle? Mu ni li ma bind jëme ko ci Yàlla ak Yonent bi.